Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdillah wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindéef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fas yéene ànd ak yéen ci ay jataay yoo xam ne nii ñi ngi koy tuddee bëgg yonante bi ak tawféex yi ci ne. Nga xam ne danañ ci waxtaane bëgg yonante bi mooy lan, danañ ci waxtaane màndarga yi feeñ ci nit ki ñu xam ne kii daa bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Bëgg yonante bi ni mu nekkee farata, moom itam danañ ci ñëw. Définition maanaa bëgg yonante bi mooy lan, li ci boroom xam-xam yi wax danañ ci ñëw. Tiyaabo ak yool bi nekk ci bëgg yonante bi, te mooy tawfeex ak ngëneel yi nekk ci bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ ci ñëw. Danañ ñëw nettali saxaaba yi ak njiit yu baax yi bëgg giñ bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeel giñ amoon ci moom. Loolu it danañ ci ñëw incha allah. Waaye sunu waaj yi Cheikhul Xadim mi nga xam ne mooy liggéeyaa kon yonent bi, moom itam bëgg yonent bi nam ci meloon ak lam ci am danañ ci ñëw. Moom moo ne xanimtu ubbal Mustafa wa aktafi bi daaka wal muxtaa kafaafan yaktafi. Man Sëñ Tuubaa daal am naa koomu naa koomum bëgg yonent bi, te doyloo naa loolu, te kuñ jox lu doy da koy doylu. Kon Sëñ Tuubaa nee na trésoram alalam mooy bëgg yonent bi, te doyloo na loola. Nga xam ne dafa faddu ci Yàlla, faddu ci Muhammad. Xëy boobatal xubbi wal iktifaayi billahi wa rasuli siliwaay. Dafa faddu ci bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, faddu ci doyloo Yàlla, doyloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne xarixtu fii bahri mahabbati rasul, man Sëñ Tuubaa lab naa ci géejug bëgg yonent bi, wa artaji bi hirda wal xabul, te maa ngi yaakaar ci loolu nag am ci ngërëmal Yàlla ak sun boroom nangul ma. Gis nga Sëñ Tuubaa tagg yi muy tagg yonent bi, tagg yi muy tagg yi muy julli ci julli yi muy julli ci yonent bi, ñaar yooyu nga xam ne da ko warul boppam, gàll ko boppam muy ab bor bu mu ameel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at bu ne. Lil Mustafa al karim fi kulli sana alayya amdaahun tura mustahsana lahu alayya daynu mathin wa salaat wa bihima arjo rijal muxtin najaat. Te gis nga am atam mu xaaj ko juróom benn weeri tagg yonent bi, juróom benn weeri julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Loolu yëpp nag dara warulu ko lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo ko waxal boo xam ne lahu alayya al mathu kulla hamin min yawmina haata ila himaami li hubbihi li annahu awliya awla biya min nafsi lati biha adabiya. Tagg yi may def ak julli ci yonent bi yëpp muy def, nee na la ko waral mooy bëgg gëm bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daa bëgg yonent bi ba yonent bi moo ko gënal boppam, yonent bi moo ko gënal léppam, moo ko gënal bakkanam. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa àggoon na ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg yonent bi not ci moom ba Sëñ Tuubaa yëgatul caf ko suukar ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon yooyu yëpp danañ ci ñëw de incha allah. Tiyaaba ji ci nekk, yool bi ci nekk, ngëneel li ci nekk, yooyu yëpp neex na suñu borom. Danañ ci ñëw ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ngëneel yu bari, tiyaaba ji bari da caa nekk, moom sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te xam ngeen ne bëgg dafa am solo, bëgg mooy lépp, lépp lu nit jariñu rek bëgg.
Ma ngi ci biir. Kon bu ñuy waxtaane bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, danañ xam ne ñi ngi waxtaane lu màgg, ñi ngi waxtaane lu neex, ñi ngi waxtaane lu rëy. Nga xam ne sunu làmmiñ yi day tooy xepp ci tudd Yàlla, di tudd jaar-jaar yonent bi, di julli ci moom. Sunu nopp yi moom itam di dégg ay jaar-jaaram ak njubam mi ak ay hadisam. Sunu xol yi moom itam di toroxlu ngir li nga xam ne ñëw na ci ay xikam ak sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu cër yi moom itam di jariñu, di bànneexu ci topp njubu yonent bi ak ay jëfam ak xaalam. Mi ngi noonu. Kon mbëggeel, ni ko Ibnul Xayyim waxee rek, nee na mbëggeel amul définition, ngir moom mbir la moo xam ne day jóge ci xol, jóge ci bakkan, te su boobaa exprimer ko dana jafe. Kon moom dane Ibnul Xayyim ne amul définition, ndax fa muy jógee moo sori. Waaw, waaye nag am na ay wet yoo xam ni mën nañ ko caa xamee. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day bëgg bànneexu ci yëg-yëg yi, nekk bëgg image bu rafet, nekk bëgg xool bu rafet, nekk bëgg ay aw ñam, naka bëgg ay xeetu naan. Loolu mahabatu fitriya la, wala mbëggeel goo xam ne ci idraakul xaqli lay amee. Loolu mbëggeelu maanawiya la, mooy mbëggeel gi nit ki ci di am ci jikko yu tedd ak jikko yu rafet ak taxawaay yu rafet. Am na mbëggeel goo xam ne nit ki da koy bëgg ku rafetal jëm ci moom, waaw, ku ko defal njekk. Bëgg googu nag doon benn xeet ci xeetu cant ak delloo njukkal. Bu ñu xoolee nag yi yëpp dafa dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Taarub zahir ak taarub baatin nga xam ne nit da koo bëgg, xol da koo bëgg, loolu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nam ca dajee ci moom dajewu ci kenn. Taarub mat noonu ak xeetu ngëneel yëpp ak rafetal gim rafetal jëme ci mindi ci jullit ñëpp ak jub gim jubal mbindeef yëpp jëmaleen ci siraatul mustaqim, ak nag dugal leen ci loo xam ne seen taxe da caa nekk ba faw, ak sorel leen ci lépp loo xam ne seen ay ak mbugalu ëllëg da caa nekk. Soo xoolee jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taar la boo xam ne ab taar amul ginnaawam. Nga xool jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gis ci ak mat, gis ci ak rafet. Nga xool moom itam ak rafetalam ak ngëneelam ci nit ñi, moom itam nga gis lépp di ak rafet. Kon ci fii lañuy xamee ne sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir mu màggala. Waaw, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yey ci ñu bëgg ko ci sunu xol, bëgg ko ci sunu bakkan, bëgg ko ci sunuy cër. Waaw, nga xam ne sunu lépp dafay aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci wàllu xel, ci wàllu jaar-jaar, ci lépp. Sunu cër yi tamit sopp yonent bi bay topp sunnaam, di topp ay jëfam. Kon duñu wax ne mbëggeel topp rek kese kese la. Bu dee loolu kon ana yëg-yëgu xol? Waaye duñu wax ne tamit yëg-yëgu xol dong la. Su boobaa kon ana dëggu mbëggeel gi nga xam dafa war a feeñ ci topp? Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne dañ ko war a bëgg bëggeel gu tar, mbëggeel gu mat sëkk. Atteb nag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lii: bëgg yonent bi farata la, waajib la ci bépp jullit ci lu dogu. Jullit bu ne danga war a bëgg yonent bi bëgg gu wér péng, nga xam ne loolu moom waajib la ci jullit bu ne. Tegtal yi tegtale na bëgg yonent bi day farata, dafay lu war, lu bare bari la, waaye mën nañ caa tudd li suñ borom indi ci téeréem ba, benn aaya rek, nga xam ne sun borom da caa boole mbooleem yi ñuy bëgg ci àddina, ak mbooleem li xol di aju, ak mbooleem li bakkan di xeemeem. Sun borom teg ko ci benn balance, teg bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi ci beneen balance. Aaya boobu bu ñu ko xoolee dañuy gis ne bëgg yonent bi waajib la, lu war la. Sun borom nee na baxda audu billahi min asheytaani rajim, bismillahi arrahmani rahim, qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa aswaajukum wa asiratukum Wa amwaalu iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yaatiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Su fekkee ne seen baay yi ak seen doom yi ak seen mbokk yi ak seen soxna yi ak seen giir yi ak seen alal yi ak seen commerce bi ngeen ragal mu yàqu ak dëkkuwaay yi ngeen gërëm, moom ngeen gën a bëgg ci Yàlla ak ci yonent bi ak jihaad ci yoon Yàlla, ah xaar leen ba mbirum Yàlla ñëw. Yàlla de du gindi nit ñi nga xam ne dañoo kàccoore. Moo tax Xaadi Iyaad rahimahullah nee na aay bi doy na soññee ak yeete ak indi preuve ci ne ci sopp yonent bi ak taqoog sopp yonent bi. Doy na tegtal ci waruk farataam ak màggaayu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla dafa wax ne képp koo xam ne sa alal ak say soxna ak say doom ak sa ñoom nga ak say dëkkuwaay ñoom nga gën a bàgg, ñoom nga gën a bëgg ci Yàlla ak yonent bi. Ba mu waxee loolu ba noppi nag mu tëkku leen ne fa tarabbasu xataa yaati Yàlla bi amri, képp koo xam ne yii nga gën a bëgg ci Yàlla ak yonent, ah xaaral nag ba Yàlla indi mbiram. Ba noppi nag ñi nga xam ne seen alal, seen waa kër, seeni doom lañu gën a bëgg Yàlla ci Yàlla ak yonent bi, sun borom wax ci aay bi ñoom ay kàccoor leen, ay kàccoor lañ, daal di ne wallahu laa yahdi al qawma al fasiqin, Yàlla du gindi nit ñi nga xam ne dañoo kàccoor. Ba noppi xamal leen ne ñoom ñi def loolu, jël alal, jël sa soxna, say doom, ñu gënal la Yàlla ak yonent bi, ñi def ñooñee, ñi def loolee dañoo réer te Yàlla gindiwu leen. Gis nga aaya bi, aaya bu màgg la buy leeral importance ak wërteefu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Beneen aaya ñëw moom itam di wax annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa aswaajuhu ummahatuhum, suratul ahsaab aaya 6. Yonent bi moo gën a yey ci ñi gëm Yàlla ci seen bakkan, te soxna yonent bi ñooy seen yaay ñoom jullit ñi. Kon ci aaya bi dañ ci gisee ne sopp yonent bi lu war la. Bu njëkk ba, yonent bi dañ déggee ci aaya bi ne yonent bi moom la nit ki war a gën a bëgg ci boppam. Yonent bi moom la nit ki war a gën a bëgg ci boppam, ndax al awliyatu te mooy gën a yay gi cosaanam mooy sopp, te nit ki bakkanam moo ko gën a lul moom, waaye yonent bi nag moom moo ñu war a gënal sunuy bakkan. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yey ci ñun, moom lañu war a gën a bëgg ci sunu bakkan. Mooy tax ñu mën a am gëm Yàlla de, gëm Yàlla ku mat. Dañoo war a bëgg yonent bi ba womatu topp ci, womatu gu mat sëkk topp ci ginnaawam. Ñaareel ba, jaam bi dafa war a bañ am benn atte ci bakkanam, atte yi yonent bi indi te jëlee ko ci suñu borom, mu atte woo ci loolu. Loolu dañ ko gisee ci aaya bi. Ñu gis feneen suñu borom ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, su ngeen bëggee Yàlla na ngeen ma topp, na ngeen topp yonent bi, bu ngeen ko toppee Yàlla bëgg leen. Aaya bi dafay tegtale ci warteefu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax amul benn sikk sàkk ci ne sopp yonent bi warteef la. Teyit nag amul sikki sàkk ci ne topp yonent bi ak sopp ko mooy yoonu bi nit ki mën a jaar ba am mbëggeelu suñ borom. Kon aay yi moom du jeex buñ ko toppee. Kon daal mën nañoo yem tey ci ne sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci jullit bu ne, rawatina jullit bu ne yonent bi moo gën a yay ci yow ci sa bakkan, sa bopp.
Kon mbokk mi, soo ma toppee jataay bii di ñëw, indil naa la firnde yi ware ne sopp yonante bi farata la ci alquran. Soo ma toppee jataay bii di ñëw, danaa ñëw ak yow firnde yi war ne sopp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam farata la, te ma di ko jaaree ci indil la hadis yoo xam ne ni ay ahadis yoo xam ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko wax. Bu loolu jàllee, dana ñëw nag ci sopp googu mooy lan, sopp yonante bi définition wala borom xam-xam yi ni ñu ko déggee, yooyu yëpp danañ ci ñëw. Kon mën nañoo yem fii. Yàlla nañu Yàlla may ñu sopp yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Noyyi guñ noyyu ak morom ja rek, Yàlla nañ ci jëlee sopp gu bees tàq tàq ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, cofeel goo xam ne du bokk ak cofeel gi nga xam ne moo ko jiitu woon ca nokki nga jiitu woon. Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.